Mouvement M2D, porte-parole de FDS Les Guelwaars. Mouvement M2D aar sunu démocratie mi ngi incliner la mémoire ci ñi ñuy woowee les martyrs de la démocratie, muy ndaw yi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yii ñu jóge Sénégal. M2D mi ngi jaale njabootu ñépp ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, waaye tamit di jaale bépp Sénégalais, di leen ñaan ku ko ci man ñu ànd ak ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ba ñu denc leen seen kër gu mujj. M2D mi ngi woote benn journée de deuil national ci ajjuma 12 ci weeru mars pour ñaan fii ci Sénégal ak ci bitim réew pour que ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi, Yàlla xare leen aljana. Ci loolu, M2D mi ngi woote bépp Sénégalais ci bis boobu, ma koy fàttali, muy vendredi 12 mars, ñu sol ay yére yu weex, waaye tam sol ay fulaar yu weex. Ñu def ko ci biir kër yi, def ko ci oto yi, def ko fépp ci Sénégal ak ci bitim réew. M2D mi ngi yëgal Sénégalais yi dinañ organiser tamit benn téléthon boo xam ne liñ ci jubli mooy luñ ci am ci alal ñu mën a jàppale ñi nga xam ni am nañ ay gaañu gaañu yu metti ci manifestation yi te nekk ci ay hôpitaux fii ci Sénégal ak famille victime ñi nga xam ne également ñàkk nañ seen bakkan. M2D aussi mi ngi constaté que ni répression bi nga xam ni nguuru Macky Sall moo ko def jëmale ko ci ay manifestation, ay manifestants yoo xam ne amuñu benn ngàndaay, ba 11 bakkan rocc, ba 590 Sénégalais également am ci ay gaañu gaañu yu métti. Loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, di wax ni ba léegi am na ñoo xam ni nguuru Macky Sall mi ngi wëy di leen traquer, di leen fekk seen ay kër wala seen barabu liggéeyukaay, di leen jàpp te lu ñu tegul ci fenn. Histoire Sénégal dana jàpp ni nguuru Macky Sall moom moo boom ay Sénégalais yoo xam ni benn ngànnaay yoruñu ko, ay innocent victime. Lépp lu ci am nag ci jàngat ak ci jeexital, M2D dana ko ci tiire. Loolu moo waral barabu juridiction nationale ak internationale, muy barabu attekaay yi nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew, danañ leen saisir. Bu ko defee ñi def ñaawteef yooyu ñu mën leen identifier, jàpp leen, daan yi nga xam ne aussi moom moo war ñu teg ko seen kaw. M2D bi nga xam ne li ko yëkkati rek mooy aar sunu démocratie ak sunu état de droit, mi ngi lancé benn appel di ko jëmale ci bépp Sénégalais ñu taxaw xeex pour que dictature, oppression ak injustice bi nekk ci biir Sénégal ñu mën ko fi jëlee. Loolu moo waral bi complot bi commencé, M2D assumé na responsabilité am, lépp lu mu waroon a def def na ko ba organiser Sénégalais yi ànd ak ñoom ci xeex bi, ba tey moom moo jur ñu bàyyi kii di Ousmane Sonko. M2D nag dégg na appel yi nga xam ne mi ngi jugee ci ay kilifa diine ak ci ay kilifa aada. Loolu moo waral manifestation yi ñu waroon a amal talaata 9 ak àllarba 10 mars ñu dàkk ko ba beneen yoon. M2D mi ngi réaffirmer engagement ak détermination pour wéyal xeex bi pour démocratie ak état de droit dellu si ci Sénégal. Moo tax am na ay ponk yoo xam ni moom mooy lal xeex boobu. Ci ponk yooyu, bi ci jiitu mooy ñi nga xam ni ay détenus politiques lañ te ñu des ci kaso yi ci li ñu tegul fenn, ñu bàyyi leen ci lu mu gën a gaawe.
Ñaareel bi mooy ñu taxawal benn commission nationale indépendante boo xam ne dañ koy ubbi société civile bi ak ñi nekk ci opposition bi. Bu ko defee ñu mën a saytu yàkkute yi nga xam ni manifestation yi indi na ko. Bu ko defee ñu mën a xool également yan ndàmpaay la ñuy jox njabootu ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yooyu. Ñetteelu ponk bi mooy ñu ubbi benn enquête. Bu ko defee ñu mën a retrouver ñépp ñi nga xam ni seen loxo laal na ci ñaawteef yooyu, moo xam ay takk der la wala wëyu bandi yi nga xam ni ay nervi lañ te nguur gi recruter leen. Bu ko defee képp koo xam ni sa loxo laal na ci, ñu mën leen a juger, teg leen daan yi war. M2D fan yii ñu ñëw dana génn benn këyit, muy benn mémorandum boo xam ni ñu ngi ci tënk 10 poñ. Poñ yooyu moom mooy wax perspective yi nga xam ni moom la ñuy jox combat bi ñu nekk. M2D mi ngi woo peuple sénégalais ci benn rassemblement pacifique bu ñuy amal à la place de la nation, muy place de l'Obélisque, samedi bii di 13 mars 2021 bu 15 heures jotee. Rassemblement boobu nag lenn moo ko yëkkati, mooy ñi nga xam ni nguuru Macky Sall mi ngi leen tëye ci kaso yi te lu ñu tegul fenn, ñu bàyyi leen ñu dellu seeni kër, dellu ci seen ay njaboot. Matukaay yi nga xam ne waroon nañ ko jël te constitution bi may ñu ko, matukaay yépp jël nañ ko. Li ci des mooy gouvernement bi, préfet bi góorgóorlu ba encadrer manifestation bi. Bu ko defee benn jafe-jafe du ci am. Rassemblement yooyu dana am place de la nation, waaye tamit dana am ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñi ngi woo képp kuy ñëw ci manifestation yooyu nga indi drapeau national. Jërëjëf.